Mbokki déglukat yi, mën na leen a nuyu seen tur ak seen santa ak seen toppa bu rafet, di leen dal di jox seen wàccukaay, di leen dal di ñaanal lu nga xam ne mooy fan bu gudda ak wér bu yaram. Saa su nekk rek waxtu bi su dal di jotee, dundee dal di def dara lu dul isil leen lu nga xam ne mooy Gambian Foreign Based Players Weekend Round Up. Di leen dal di wax ne seen message yi yëpp jot naa ko, si fànnaa ñaan itam yëpp jot naa ko jamono bu nga xamee ne woon nekkoon naa foofu si réew yi Portugal. Tey nag weekend round up bi nag ñu dal di ko jagleel dal di tëj lu nga xam ne mooy transfer deal si nga xam ne defoon xewoon na si deadline transfer yi, wante tam ñu dal di xool yeneen transfer yi nga xam ne tam jot naa dal di xew. Loolu tamit mbir nu ma ko dal di waxee, ku nga xam ne mooy Imam Jagne moo dal di ja bàyyi ko fu nga xam ne mooy BK Häcken, dal di tuxu fu nga xam ne mooy Everton. Te moom foofu si biir Everton nañ ko mën a dal di use si seen under 18 bi ak si seen under 23. Moom tam dal di bindaloon lu nga xam ne mooy BK Häcken, dal di ñaanalante gaay yi ñaan bu rafet. Ñu dal di gisoon ne bu nekkoon ne very big moment si kariyam bu ànd woon a yaayam, ànd woon a magam yu jigéen ak rakkaam yu jigéen ak rakkaam yu góor foofu si biir Liverpool. Ñu daal di signé lu nga xam ne mooy contrat boobu. Waxoon naa moom mu ne lu nga xam ne mooy profile yi Everton ñor na ko, te profile yi Everton saf na ko. Ba pare tam ñi nga xam ne ñooy Everton dañ dee dal di yëngu si dimbale lu nga xam ne mooy doomu aadama. Mu ne loolu yëpp tam soo ko dal di boolee dali naa tax tam bu dal di taana lii lu nga xam ne mooy Everton. Nu ma ko dal di waxee woon si gannaaw, ñoom ñëpp players yi dal di move, ñu dal di muufut, ñu ñaanal leen Yàlla aar leen, Yàlla sàmm leen, parce que ne du moo ñu am players yu nga xam ne ñu ngi play bitim réew, du moo ñu am players yu nga xam ne ñu ngi play top clubs si biir Europe, di moo bu dal di baax si lu nga xam ne mooy si turi Gambia, bu dal di baax si lu nga xam ne mooy si team bi, di dal di nekk lu nga xam ne mooy competition. Wante bi léegi tam di dal di ñaax ñu nga xam ne ñooy fédération bi tam, buñ dal di jël seen yaakaar ak seen gis-gis ñu dal di ko sempa kese si lu nga xam ne mooy si national team bi. War nañoo am under 17 bu góor, bu jigéen, under 20 bu góor, bu jigéen ak bu góor, under 23 bu góor ak bu jigéen, wala national team bi tam bu góor ak bu jigéen. Kon catégorie si yëpp war nañoo dal di emale gaay yi, ñuy dal di tapaas gaay yi, ñuy dal di expose gaay yi. Kon su dal di tooloo si jamono bii, foog naa ne war nañoo waxtaanaa lu nga xam ne mooy nguur bi, war nañoo ut lu nga xam ne mooy sponsor si biir réew bi ak si lu nga xam ne mooy si bitim réew. Parce que ne transfert su ma fee dal di wax nii, namoon naa ko, éenee naa ko pour ma dal di gis tam doomi Gambien yu jigéen di dal di play si first division bi, di dal di play si second division bi, ñoom tam ñuy dal di am transfer, movement bi dal di bari comme ni nu dal di gisee jigéen ñi. Loolu su dal di amutee ba léegi, amut lu nga xam ne kon mooy balance bi, lu nga xam ne mooy equality bi, loolu yëpp du mën a dal di maasale, du mën a dal di tombe. Mohamed Badamosi tam si semaine mu dal di génne nii, gis nañ ne moom tam na dal di bàyyeekoo fu nga xam ne mooy FUS Rabat, dal di dem si Belgium, seen force di mi dal di nekk si côte ji, di dal di signé lu nga xam ne mooy 4 ati contract foofu si Belgium First Division bi. Ñu dal di ko jëndee half a million US dollar. Ñu ngi ko dal di ñaanal moom tam, nekk na striker bu nga xam ne ndaw la, am na lot of at yu bëree bëri si lu nga xam ne mooy si kanamam. Ñoom Lukaku, ñoom David Origi, ñoom ñëpp Belgium la gaay dal di raamee, dal di taxawee, ñu dal di represent seen ay youth team, ñu dal di dem Premier League, ñu dem, ñii dem Manchester, ñii dem Chelsea, ñii dem place yu bëree bëree bëri bëri. Kon man suma gëm-gëm ak suma xalaat mooy ne coach bi moo ne dal di dimbale lu nga xam ne mooy player bi. Mohamed Badamosi dapaas na 4 at foofu si biir Morocco, si biir FUS Rabat, jàng na lu nga xam ne mooy culture bi, miin na teel a génn bi, miin na adopt na si lu nga xam ne mooy si professional life bi, parce que dëkk yu mel ni Morocco, dëkk yu mel ni Egypte.
Dëkk yi mel ni Tunisia, seen top 10 teams yi, fay yu baax na leen dee dal di fay, competent coach da leen dee dal di isil, like dara du dee dal di manqué. Wante ne tam nekkaan foofu woon, dooree woon foofu woon si biir Morocco, loolu tam tax na tam mu dal di jàng làkka bi, French bi. Su ko mënut a wax bu set sax, wante ne coach su dal di waxee, nik su dal di waxee, dina ko dal di dégg. Kon like ñu ñaanal ko tam dugginam bii bu dal di nekk duggin bu rafet foofu si biir Belgium. Nu ma leen ko dal di waxee, advantage yi Gambia la, advantage yi réewi Gambia la. Coach bi nag dinaa dal di am boppa bu miiti, xool kan ak kan lay dal di pick. Su fekkee ne am nañ lot of players ñuy play si Europe, seen 10 top leagues yi wala seen top five leagues yi, loolu jëm kanam la. Lii xewutoon woon si jamono boobu, wante mu ngee dal di xew. Kon ba léegi tam xale yu nekk Gambia, ban environment noo dal di créatal gars yi, ban opportunity dañ war a dal di créatal gars yi? Opportunity du dal di weesu fenn lu dut fil yu noo play bu dal di baax, fay yu noo dal di fay gars yi bu dal di baax, ñu dal di xam ne tam team bi su dal di ama contract ak play bi, su dal di ama contract ak team bi, play bi xool na lu nga xam ne mooy contract am, play bi buuñaa lu nga xam ne mooy contract am bi, club bi tam xorma lu nga xam ne mooy contract am bi, club bi tam buuñaa lu nga xam ne mooy contract bi yépp bu dal di leer. Nga xam ne su buggee move next stage career am, du dal di nekk benn jafe-jafe. Wante ne ñaareel player bugg a génn fii dem fii, loolu na dal di nekk lu nga xam ne mooy coow kele koromboloo, ñu dal di daanu si kaw player bi. Loolu yëpp ay nakar la lu nga xam ne football su waree dal di dem, su fekkee ne bëgg nañoo dal di continuer di dal di export more players si bitim réew, kon ñun tam suñ kër war naa dal di rafet, war nañoo dal di doxalee comme ne like professional football ñoo dal di doxalee. Lamin Jallow tam moom tam génnoon na Salernitana, des si lu nga xam ne mooy si Serie B bi, si Vicenza. Moom tam ñu ngi ko dal di ñaanal. Xam naa ne lii tam nekk na opportunité tam pour ñu nga xam ne ñooy Salernitana bu won leen woon ban qualité lañ dal di ñàkka. Ñaareel, soo dal di toxoo si team, coach bi óolu la, play si gom la, fan si gom la, kon yow doo dee dal di am dara lu dul tam ne every match nga dal di joxe lu nga xam ne mooy 100%. Kon moom tamit yokkal ko lu nga xam ne mooy ñaan. Gisoon neen si gannaaw woon ku nga xam ne mooy Mamin Sanyang, moom tam dal di bàyyi ko fu nga xam ne mooy Hoffenheim, dal di dem fu nga xam ne mooy Bayern Munchen. Player bu nekka dangaa daal di bugg a dem si winning team, team bu nga xam ne dina dal di nekk sa breakthrough, team bu nga xam ne gom neen ndaw, parce que ne ñëpp xam nañ ne even su fekkee ne sax ñoo dal di jëndee players yi foofu si biir Germany, doy na war, wante ne like facilities yu Bayern Munchen am baax na, technicians si ak seen staff si ñu màcca, ñu nga xam ne seen xel ñu màcca football. Soo ko dal di xool, ñu fa nekkoon 2000 ñoo fa dal di nekka, ñu fa nekkoon si 2005, ñooñu ñoomi kese lekk ñoo dal di nekk fi nga xam ne mooy Bayern Munchen. Ñii nekk technical director, ñii nekk lële, ñii nekk coach under 17, ñii nekk coach under 23 bi, ñii nekk coach under 19. So Bayern Munchen dafa dal di comprise lu nga xam ne mooy like ñu nga xam ne deret yi Bayern Munchen lekk amum benn gan bi nga xam ne génne nañ ko sax ñu isee ko fi nga xam ne mooy Schalke, wala ñu jëlee coach, wala ñu jëlee technical director xëccee ko fu nga xam ne mooy Italie. Den dal di make sure ne Bayern Munchen seen setup bi yëpp dal di nekk ñëpp nga xam ne xam nañ lu nga xam ne mooy philosophie bi, xam nañ lu nga xam ne mooy identité bi, xam nañ lu nga xam ne nga dal di playal lu nga xam ne mooy Bayern Munchen. Te yaakaar naa ne façon boobu wala modèle boobu gis nañ ko fu nga xam ne mooy Ajax, gis nañ ko fu nga xam ne mooy Barcelona, gis nañ ko fu nga xam ne mooy Juventus. Teams yu bari ñu ngi dal di isi seen former players yi, jox leen lu nga xam ne mooy bunta, jox leen lu nga xam ne mooy yoon pour ñoom difficulté suñ dal di jaar, expérience bu dal di am, ñu dal di ko tasaare waat si lu nga xam ne mooy si xale yi. Kon yaakaar naa ku nga xam ne mooy Mamin Sanyang, nu mu ko dal di waxee woon, moom si boppam am na lu nga xam ne mooy kontaante pour dal di dooree tam fu nga xam ne mooy Bayern Munchen. Ñu dal di gis tam ku nga xam ne mooy Musa Juwara, dal di bàyyi ko fu nga xam ne mooy Bologna, dal di toxu fu nga xam ne mooy Portugal, si Boavista Porto, si lu nga xam ne mooy long season loan. Ñaareel, team bi su la yóbboo loan, daf la dee dal di bàyyi xel. Team bi su la yónnee yóbboo loan, Mooy di ne du la garanti pour nga dal di play fii, wante ne mën na laal dal di abale bu nga xam ne at sarta bu nga xam ne na ngaa dal di play saa su nekka. Loolu moo tax Ibrahima Colley moom demee Hellas Verona, bàyyi ko fu nga xam ne mooy Atalanta. Atalanta seen ñaar daanaka seen team mu ndaw ñu bari am na ñu gaay dal di jaay xaaj bi ñu dalee noonu abale, te like am nañ kenn ku si xam ne dem na si Manchester. So ndaw yu baax a baax a baax a baax dañ dal di am. Loolu moo tax joytu woon naa ko woon, ñaxtu woon naa ko woon, baax na pour club si Gambia ñu dal di am lu nga xam ne mooy feeder team, pour club si ñu dal di am lu nga xam ne mooy académie, nga xam ne ni player bi, Modou bi wala Aliou bi wala Omar bi, kii suñ ndaw la, kii suñ académie lam dal di jógee, parce que loolu mooy yóbbu football. Loolu moo tax tam ba léegi national team bi kon waroon ta jéem a nasax si lu nga xam ne mooy si under, ñu am under 17, waroon ta jéem a nasax pour ñu dal di am si lu nga xam ne mooy under 15. Loolu yëpp dafa dal di yóbbu lu nga xam ne mooy team bi, muy dëkk bi, lu nga xam ne mooy kanam, parce que yeneen dëkka, muy Mauritania, muy Nigeria, muy Ghana, muy Sénégal, ñëpp am na lu nga xam ne mooy ay under 15 bu góor, bu jigéen, nga xam ne xale yi foofu dañoo dal di développe. Soo jógee stage bi nga dem stage bi, nga dem stage bi, parce que ne sooy defee loolu tam dangaa dal di jox coach si tam lu nga xam ne mooy liggéey, muy coach under 17 bi, muy coach under 15 bi, muy coach under 20 bi, muy coach under 20. Ñooñu ñëpp saa su nekk ñu ngi dal di liggéey, wante ne emut si pour ñu dal di liggéey kese. Lu nga xam ne under 15 coach bi lu moo liggéey, loolu la national team di liggéey. National team système bu moo dal di liggéey, formation bu moo dal di use, loolu la ba si suuf yëpp dal di mën a liggéeyalee. Kon Musa Juwara tam yóbbu nañ ko loon, coach bi dina ko dal di xool. Yaakaar naa ne lu nga xam ne mooy Portugal football nation la mu nga xam ne comme ni Turkey si den gom football, comme ni South American si, comme yeneen boor si biir Africa nga am ñoom ay Congo, ay Egypte, ñoo ñëpp lu nga xam ne mooy football fanatics la, lu nga xam ne like seen ligue bi am na doole, am na fans, players yi dañoo, fans yi dañoo dal di ñëw seetaan, publicité daal lu nga xam ne tam bari na. Kon moom tam ñu ngi ko dal di ñaanal lu nga xam ne mooy jaama. Ibrahima Colley tam gis nañ ko ba dal di dem loan, parce que atam bii la waxoon naa leen ne ñaari game jot na koo dal di play, yu si dal di des tam dina ko dal di play. Gisoon nañ Abdoulaye Diallo dal di bàyyi ko fu nga xam ne mooy Metz, dal di dem fu nga xam ne mooy Belgium seen second division bi. Si jamono bi dal di amagum lu nga xam ne mooy injury. Bambalaay ku nga xam ne mooy Messi tam ñu gisoon ko woon tam diggante maaji Gambia ak Congo Brazzaville, moom tam mu ngi loan, dal di bàyyi ko Belgium si second division bi, dal di ñëw si first division bi. Lii moom nekk na advertisement na moom, parce que ne ma daamaane amut injury, kii ku nga xam ne mooy Bambalaay dina dal di deliver. Dawda Ceesay dal di bàyyi ko fu nga xam ne mooy India, dal di nekkoon fu nga xam ne mooy Churchill Brothers, moom léegi dem na fu nga xam ne mooy Qatar, fu nga xam ne mooy Al Sadd, parce que ne tam di moo yaa ngee mag, di moo yaa ngi am experience, fantastic player, ku nga xam ne mooy Dawda Ceesay, ku nga xam ne mooy Dixa Sheriff Sinyan tam. Fa ñu tam ni ngeen dal di gis article bu nga xam ne, lu nga xam ne bind naa ko gannaaw bu nga xam ne toxu na fu nga xam ne mooy Molde, like one of the biggest club in Norway. Na parce que soo nekkee xale tam, like club bu mag bi su la jëndee, comme ni nga nekk doomi Angleterre, Manchester United jënd la, loolu lu rëy la, wala nga nekk Liverpool jënd la, loolu rëy la, wala Barcelona jënd la, loolu rëy la. Kon moom tam ni ngeen dal di jàngal lu nga xam ne mooy story bi tam. Gisoon nañ ko nga xam ne mooy Fodé Danso tam, demoon na tam fu nga xam ne mooy Portland Timbers. Fodé nekk na player bu nga xam ne experience player la, am na coaching Badji Sami so like si mujjantali carrière bi tam lu bari la moo dal di jànga, wante lu bari tam la mën a dal di joxe. Ñu dal di gis Gaye Diouf tam te lu delluwaat fu nga xam ne mooy loan, mooy bu dal di toxu fu nga xam ne mooy Ramat Hashtron. Gaye nekk na player bu nga xam ne ba léegi am na unfinished business ak ñi nga xam ne ñooy Ramat Hashtron. Ousmane Marong tam dal di yóbbu ko lu nga xam ne mooy loan, wante ne tam ku nga xam ne mooy Adama Jaaju dal di nekk si Boskes, dal di bàyyi ko fu nga xam ne mooy Gamtel, moom tam toxu na fu nga xam ne mooy Serbia. Kaba Sonko tam nekk ndaw tam ku nga xam ne moom ak ñoom Gaye Diouf, ñoom Ousmane Marong, ñoom Sékou Touré. Kaba moom dal di nekk fu nga xam ne mooy Maccabi Haifa, moom mu ngi fa si jamono bi si seen under 19 bi, wante ne time to time dinañ ko dal di isi si first team mu dal di play. Sékou Touré mu ngi woon si Maccabi Haifa, wante dañ ko dal di yóbbu si lu nga xam ne mooy loan. Kon fu mu nekk nii am na lot of professional players. Bëggoon naa isi nangam bu nga xam ne woon mooy nangam bi professional players ñu dal di play si ñoom ni, wante ne professional players yi bari neen. Gisoon nañ tam Ali Sow transfert bi tam bëgg na dal di dem fu nga xam ne mooy France. Loolu si last minute bi tam bu dal di yaaxu, parce que ne delay si, France ñoom pare neen yónneewaat bagage yi Bulgaria, fekkante Bulgaria ñoom teg nañ seen time yi liggéey, mënut a dal di jot lu nga xam ne mooy fax bi. Wante lu Yàlla tudd rek du ko dal di tudda. Am soone lu nga xam ne mooy January transfer window bi dina dal di amaat lu nga xam ne mooy offer si dañ dal di ñëwaat, parce que ne is a fantastic player, like proven goal scorer la. Ba pare tam lu moo dal di tapaas waat fii fu nga xam ne mooy biir France, mooy biir Bulgaria tam, dina dal di defaraat lu nga xam ne mooy boppam, dal di dinaa wone lu nga xam ne mooy boppam, parce que ne mu ngi dal di place waat lu nga xam ne mooy Europa League. Kon mbokki déglukat yi, mën naa dal di sant, di leen dal di gërëm si seen li nga xam ne mooy seen déglu bu rafet ak seen ànd bu rafet. Jërë ngeen jëf.